Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci soppe ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara ci aljuma bi, di wax ne ñëwaat nañ nag pour dooraat suñu waxtaan yi nga xamante ni mooy yóbbal ajuma. Dañ ko arrêté woon ci weeru koor gi ndax tafsir Quran yi ñu doon def ak yenn émission yi ñu amoon ci yenn télé yi, ba looloo taxoon ñu taxawal ko. Waaye ñëwaat nañ nag ngir dooraat suñu yóbbalu ajuma, muy doon waxtaan wu gàtt, waxtaan wu am solo boo xamante ni jullit bi dana ci dimbali ko ci semaine bi yëpp. Tey nag ñaari point lañu war a mën a waxtaane. Bu njëkk bi mooy li nga xamante ni mooy la ñuy ruumandaat Sénégal, ñu wax ci gis-gisu lislaam, te mooy affaire suuf si ak coow li ci am. Di wax ne lépp lu ñëpp bokk, kenn du ko jël aakimoo ko. Lu ñëpp bokk, kenn du ko jël aakimoo ko. Bu dee gouvernement bu ñëw, bu dee président bu ñëw rek dagg ba doyal, jox say mbokk, jox say jege ñaale, bu yàggee dëkk bi dana jeex. Surtout loo xamante ni ñëpp ko bokk, mooy ci suuf soo xam dafa jege géej, di xamante ni dañ ko war a réserver li nga xam mooy population bi, ñu mën di fa féexlu. Loolu yaakaar naa ne kenn waru ko war a mën a jaay. Rawate nag liñ ciy dégg muy loo xamante ni lu ñaaw la, gëmuma ko sax, waaye bu amee mooy nitu diine googu ñuy tudd ci ne moom dafa jël ci suuf si jaay ko, jël xaalis bi. Gëwuma ko moom. Yaakaar naa nitu diine moom du def noonu. Buñ ko ko joxoon sax da ko waroon a delloo, ndax yaakaar naa li ko Yàlla jox moo ëpp loolu. Te comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, suuf, képp ku jël suuf soo moomul, dana doon musiba boo xamante ni dana la topp ba yawmal qiyaam. Dañ la ko laaj chibur bu nekk foo ko jëlee ak noo def ba am ko. Kon nit ku ne war naa bàyyi ci xel ci mbirum suuf, ndax lu sensible la. Kon seen état yi nañu xoolaat seeni toogaay, li ñëpp moom nañ ko sàmm ba coow du am. Loolu mooy point bu njëkk bi. Point bu ñaareel bi mu yóbbal bu am solo boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, ñu war ko jëfe. Buñ ko jëfee rek da nga gis ne jullit ñi danañ dund ci jàmm, ku nekk da nga dund ci ak xel mu teey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muy xadis bu gàtt. Mu ne jullit, ñu ne kan mooy jullit? Mu ne jullit daal mooy kii, mooy koo xamante ni jullit ñëpp dañoo mucc ci sa làmmiñ, doo leen wax lu leen di lor, doo leen jëw, doo leen yàqal ci làmmiñ, waaye min yadihi, ci sa loxo tamit doo jël sa loxo di ko teg kenn, di ko teg benn sa mbokk jullit loo xam ne da koy lor. Loolu nee na mooy jullit. Kon képp kuy woote ne jullit, ñaar yi rek xool ko ci moom. Bu dee téye na làmmiñam, day wax lu baax, làmmiñam defar la ciy def, du yàq ay diggante, du jëw, du ràmbaaj, du fen. Bari na ci suñu réew mi de, bari na ñuy woote jullit ñoo xamante ni yàq ak seen làmmiñ rek la ñuy liggéeyee, rawatina sama mbokk journaliste yi. Kon xadis bi war ngeen koo déglu. Bi yadihi, loxoom, du jël loxoom di ci def lenn loo xamante ni day lor doomu aadama. Kon kooku mooy jullit. Jullit, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Mbokk yi, foofu la ñuy taxaw incha allah ba aljuma bi di ñëw. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan borom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.